Noonee ñi daat koy woolu teg ko loxo gannaaw nag ay renvoi yu bëri ci boobule procès ak ay demande de liberté provisoire yi nga xamante ni ay avocat am dugaloon nañ ko te ñu gàntal ko. Procès bi nag mujj nañ ko amal. Moom di juge bi nag daal di sukkandiku ci certificat médical bi nga xamante ni moom dafa firndeel ni xale bu jigéen bi yegg nañ ci kawam, waaye lu yàgg la, amul leen lu ci yees. Naka noonu it médecin bi nga xamante ni moo signé boobu le certificat médical moom consulté wul benn yoon xale bu jigéen bi, ne keneen moo ko def nag, te moom moomu la amul sañ-sañ joxe boobu le certificat médical. Ci yooyu lënt-lënt le juge bi sukkandiku ngir rek teggi ko loxo gannaaw bu mu jàppee nag amul benn preuve bu mën a tax mu daat koy tekki daan. Ñu fàttali ni partie civile bi nag moom mi ngi doon sàkk 50 million jëm nag ci wàllu ndàmpaay, waaye nag maître El Hadj Diouf mi nga xamante ni moo doon layal moom la di Sitor Ndour xamle na ni famille bi lu mu bëggoon rek mooy fexe rek gaa di kopportu ancien DG bu COUD boobee.
Mi ngook yoon def na liggéeyam. Léopold Tamba, jàngat bi ci verdict bi nañ ko mu ñibbi ci kaw bu nu sukkandikoo ci certificat médical bi nga xam ne firndelul dara ne war nañ ko mën a topp ci wàllu viol.
Waaw, li ci ëpp solo mooy maanaam certificat médical bi. La plupart du temps foofu la ñuy mën a am ndax li muy wax am na wala li ku jigéen ki di wax am na. Su dee amul tamit loolu la. Mais de toute façon, c'est que c'est la justice. Xam nga justice tamit su defee ay enquête am wala mu def yenn yi nga xam ne introspection yoo xam ne par rapport ak dossier bi ak nu mu demee ak na jànq bi tamit mënee waxee nu ñu buñ ko wëree ak moom tamit Sitor Ndour nu mu waxee bañ koo wëree tamit, dinañu jël ay éléments yoo xam ne ay paramètres dañ koy teg ci kii ci taabal gi. Suñu xoolee ba pare, ñoom dinañu juboo ci maanaam ci benn direction, mooy de mën nañu ne que kii de li ñuy wax ne que dañ koo violé, peut-être que gisuñu argument yi nga xam ne li tax ñu war ne que Sitor da ko violé. Parce que tant que ñu amuñu preuve boobu, donc li ci gën mooy ñu bàyyi Sitor mu ñibbi këram. Donc mais ça veut dire ne que tamit li ngay wax rek mooy maanaam kayit yi nga xam ne moo ko firndeel. Donc si loolu la ñuy basé wu tamit ba ko mu dem, parce que wóor na ne tamit def nañu enquête, mais ci enquête bi bu ñu gisee ne que saa waay deful dara loo xam ne mën nañ koo tiiñal, dañ koy bàyyi rek mu ñibbi.
Mi ngook Léopold Tamba, ñu àddu wax ci leneen soxal xibaar yi ak feebar bi wala wopp bi ñu duppee grippe aviaire. Mi ngi ne xuus ci mim réew du Sénégal, di itam faagagal sunu ay jur, rawatina ginaar yi nga xam ne fi mu daal di tombe sax faf baaxul, ndax xam ngeen ne ñu ngi tàbbi ci saa si lu jëm ci wàllu ko feetu Korité. Aviculteurs yi nag wax nañu ne lu jëm ci perte yi foo ko xayma weesu na ko ci ak lim, daanaka xayma gi sax yegg na ba ci téeméer ay téeméer ci ay ginaar yu mu faagaagal. Ngir waajaat waajtaayu nag Korité gi, ñi nga xam ne ñoo di acteurs yi ñu ngi rek sàkku njàppandaluk état ci wàllu wi. Léopold Tamba.
Sénégal, ñii di yëngu ci yaru ginaar, daanaka ñu ci bëri seen yaakaar yàkkeeku na. Li ko wundu di ginaar yu xam ne ni yu bëree bëri ab feebar moo duppee bu ñu duppee Newcastle, daanaka lor na ay téeméeri ganaar. Lii lee tombe ak waajtaayu korite gi. Ñii di yëngu ci mbirum ginaar yu ci bëri jaaxle nañu. Lu ñu nemmeeku mooy ci ginaar yu ñu yar dañoo dee ñu ci bëri. Jàngoro bi di Newcastle moo ko sookee. Lu tukkee ci bile mbir tax na ba njëgu ganaar ya yokk bu baax a baax ci marché bi. Ñenn ña nag xaymaa nañu 1000 ci ay ganaar yu dee. Waaye président interprofession avicole bu Sénégal taxawtu mu jaaxle. Moo ngee xam le ni moom Amadou Mokhtar ni lu toll 11 million ci poussin jot nañ leen yar. Yile nag daa wutu moo ngee xam le ni grippe aviaire bi daanaka tënk nañ ko.
Ni nga ko waxee ci papier bi, Léopold Tamba, fi mu tombee baaxul ndax ñu ngi tàbbi ci saa si ci fetuk Korité. Est-ce que du jur yeneen jeexital au-delà lu jëm ci wàllug ginaar yi dee, chertaayuk njur gi?
Waaw, day wane ne que dañu war a mën a chaque fois di aar ginaar, parce que ginaar ak ba ci pitax ak yenn xeet yi ñoom ñoo bokk presque. Donc li ci am solo mooy maanaam booy yar lu toll ay téeméeri ginaar, téeméeri ginaar, yow tamit da ngay fagu. Fagu bi mooy lan? Mooy maanaam ginaar gi tamit soxla na loo xam ne lu koy aar. Loolee tax tamit di nga am peut-être ba 200 ginaar, mais nag boo faguwul nga bàyyi noonu ganaar yi, su yàggee su amee benn feebar bu tuuti bu dugg ci biir kii bi nga xam ne poulailler bi, day mujj maanaam wàlla ñeneen ñi. Lu su ko defee nag mën nga cee perte ay yenn saay 200, nga perte ci 100. Donc li ci am solo mooy boo demee ba nga naan yow da ngay yar ay ginaar, da ngay jël toutes les dispositions nécessaires pour que nga bañ a perte say ginaar.
Mi ngoog ci jamono jooju sax, Léopold Tamba, acteurs yi nga xam ne ñoo yëngatu ci filière avicole bi, ñoom itam am nañu ay difficultés yu doy waar jamono ji, te ñu ngi sàkku na ma leen ko waxee woon ci tàmbali gi jàppandalug état bu Sénégal. Président bu filière bi nag mi ñu jokkool wax na ne situation bi jamono ji dafa tagga tamit métti na lool sax, waaye ñu ngi ñaawlu itam Ñàkkum centre de référence avicole yi nga xam ne tabax nañ ko ba noppi, équipé ko, 2 at a ngi nii ubbiwuñu ko. Lii yëpp mën na kon doon ak jeexital lu ñuy dund jamono ji. Serge Sadio lay wuyoo, ñu teewlu ko.
Situation bu mel nii bu amee, dañu doon bëgg vraiment ministère, à travers l'État du Sénégal, ministère de l'Élevage et des Productions animales, mu gën ñu assister, mu gën a taxaw éleveurs yi, parce que maa ngi fàttali ko ay at ci ginnaaw bi fi ëgg bi amee, état bi taxaw woon na éleveurs yi nga xam ni lépp la ñu yokk, lépp la ñu ñàkkoon. Am na éleveurs yoo xam ne tey li ñu perte ci seen i cheptel bëri na trop, bëri mu nga xam ne kenn mënu ko wax fi mu toll nii. Donc ce serait bien ñu yëg vraiment ces autorités là, surtout le ministère de l'Élevage à nos côtés. Beneen affaire bi mooy problème mu centre de référence bi nga xam ne président Macky Sall tabaxal nañu ko ba pare, te boobu ba léegi mënuñu fexe ba jot ko. Centre bi tabax nañ ko, équipé nañ ko, ça fait bientôt 2 ans ñu signé délégation de service public pour l'interprofession avicole. Boobu ba léegi mënuñu fexe ba jébal ko ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo. Bokk na ci li nga xam ne vraiment day nasaxal sunu liggéey. On fait partie de ce pays là li ñuy contribuer ci économie nationale bi, kenn mënu ko wax fi mu toll nii.
Mi ngoog, ci wàll wi la ñuy des, waaye bi la yoon dem ca marché central bu Rufisque. Foofee nag, jaaykat ya daanaka ñu ci bëri jeexal nañu seen stock ginaar, waaye am nañu jafe-jafe ci amaat yeneen xeetu ginaar ngir mën koy jaay ci aviculteurs yi. Ñoom nag, lu nu ko jàngate mooy situation bi dara waralu ko lu dul seeraayu ko lu jëm ci wàllug aliment de volaille bi ak intrant yi nga xam ne ñoom daan ko soxla léeg-léeg ngir entretenir seeni ay ginaar ak yi ni mel. Waaye nag waruñu ko mën a kon diis lii di grippe aviaire bi. En tout cas, seen ay réaction ñu teewlu ko ci reportage yaatu mu ci def moom Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Xam ne li fi nekkoon ci ginaar jeex na.
Ganaar jafe am ci jamono yi ñu dëgmal feetu Korite gi. Yarkat yi nangu lu ñu mel, waaye nag amut lenn lu ñu gëm ci feebar boobee ñu duppee grippe aviaire. Ahmed Fall sancu ci quartier Gendal, moom jeexal na bande ba mu dugaloon ci poulailler.
Mun nañ wax ni am na, mais tax koo bëri lool. Parce que man, bande bi ma dugaloon, bande bu mag la, te fi mu nekk nii gis nga ni poulailler bi, boo ko xoolee li fi nekk ci ginaar, nga xam ni ginaar yi jeex na. Li ñuy wax aussi ci feebar bi naan dafa am ci ginaar yi, bon, man duma ko dàq, mais li ma ci mën a wax te mu wér mooy feebar boobu bu ñëwee ci poulailler day ravager, du fa bàyyi dara. Gis nga feebar bi ñuy wax nii ci ginaar yi nii, bu kenn yaakaar ni di nga lekk ginaar goo xamante ni day am feebar.
Di yarkat yi di jaaykat yi maase woo wax ne aliment bi ak garab yi moo seer, looloo tax ñu bëri daal di daw secteur bi.
Waaw, li manqué moo tax mu seer. Njëg gi am na 4000, am na 5000, am na 3500. Bu dee ginaar la fi 6000. Bu dee pondeuse moo daan jël ay 1000 francs, 1500, léegi mu ngi si 3000. Non, man gëm ma loolu ndax ginaar ak feebar ñoo ànd.
Parce que aliment bi moo seer. Da ngay jël ay vaccin, menuisier bi sax da ciy lekk wàllam, mooy kopp beeg yooyu noonu.
Jamono yi nag feebar boobee ñu duppee grippe aviaire, ñu wax ko mu feeñ ci yenn ci localité yi fii ci suñu réew, amul benn impact ci li nga xam ne moo di njënd mbeex jaay bi ci wàllu ganaar bi, dolte la sax nemmeeku nañ ne dafa raar.
Mi ngoog, Cheikh Ahmed Tidiane Seck, jërëjëf ci boobu léegi reportage. Dañu des ci wàllu waajtaay li soxal Korité ba léegi ak denrées alimentaires yi nga xam ne ñu ci bëri ñu ngi tiit ba xam ndax dina amam déet ci marché bi. Waaye lu jëm ci wàllug pomme de terre ak soble jàpp diwlin, xëy na loolu boo ko boolee mooy togg soos tubaarkàlla ci biir marché bi dina fi bëri lool sax. Xel na dal ci ñi nga xam ne ñooy dem wutali yooyu lekk produit. Bu ñu sukkandikoo ci service régional bu commerce, wax na ne amul benn tension ñu nemmeeku ci yooyu lekk produit. Situation bi lu ci amam solo la jamono ji te xel mën na cee dal. Ahmadou Touba Niane, ñu teewlu ko ci ay leeral.
Korité bu ñëwee dañuy soxla soble, pomme de terre, diwlin. Benn bu ci ne am na ci marché bi.